Imaam day wax mu ne tooli baay bi rëy na rëy goo xam ne kenn ku nekk mën ngaa xëy suba ba ngoon te doo dajeeg sa morom ngir rëy gim rëy. Waaye si loolu yépp nañ leen fexe nekk ay taalibe te bàyyi affaire yi folklore yi xew jamono ji nii. Te li ko indi du dara lu mooy topp giñ topp seen bànneexi bakkan yi rek. Te bàyyi dafa wax kenn si muqaddami Jawaahir Rasaa'il ne ko wa axrij jamiil xalqi li muamalatika lil xaqi wa nafsuka min jumlatil xalqi. Mu ne ko na nga génnee sa mbooleem jëflante yi nga xam ne yaa ngi koy jëflante ak Yàlla, na nga si génnee bakkan bi, ndax bakkan bi mbindeef la si mbindeef yooyu. Ndax bakkan bi moom nim njëkk si Alquran, si boo demee suratu Yusuf nga xam ne aji ñaawteef la rek, waaye dem na ba Yàlla it di gën si bakkan bi si sellam, laa uqsimu bi nafsi lawaama. Waaye loolu yëpp nag bu la Yàlla dimbalee nga jeex ci Yàlla ba dara desut, dëgg-dëgg kon kooku waratoo gis sax sa jëflanteeg mbindeef yi, waaye koy jëflanteeg rek Yàlla nga si war a gis. Ndax ànd ak sëriñ boo xam ne itteem comme ni mu ko waxee, wal ummatu qasdi fihimu an asuqahum ila hadratil barri rahim ilahina. Suma jubluwaay mooy Muhammad xeet bi yëpp jëmee leen ci Yàlla mi nga xam ne mooy barru te mooy rahim. Te loolu ku am sëriñ bu mel noonu nag dëgg-dëgg war ngaa fexe ba bokk si nit ñu baax. Koo xam ne ñaanal na taalibe mi lépp bàyyiwul dara, comme ni mu ko waxee, nilhum wa zidhum bi qadri sidqin kulli muridin wa bi qadri shawqin. Yal na Yàlla jox taalibe bu nekk kem mbëggeelam, kem cofeelam, kem dëggoom. Mu ne taalibe bu nekk yal na ko Yàlla joxee noonu. Kon nit ku nekk rek dafay tegtale ne nit ki comme foo xem rek yow yaa fa emale sa bopp. Ndax xam nga Cheikh Tidiane day wax mu ne taalibe bu dëggoo fu ñuy tibbalee sëriñam foofu lañ koy tibbalee. Bu soxla woon loo xam ne ca gannaaw aras ak Yàlla gala nekk sax, Yàlla mën dana ko wàcceel ngir dëggoo. Waa bàyyi daf ñu ko wax si Ruuhul Adab, bi qadri ma tuhibbuhu tanaalu amdaaduhu fal qawmu haza qaalu. Nit ku nekk kem ni mu bëggee rek noonu lay jotee madad ak sëriñ bi. Kon nag ñun dañoo war a nekk jaam ak mbëggeel, jaami cofeel. Waaye loolu yëpp li ko jiitu yëpp mooy fexe nekk taalibe bu dëggu. Ndax taalibe bu dëggu nag ci la mën a jotee lépp. Ndax bàyyi gannaaw dundam yëpp daf koo def si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme ni nga ko waxee, bulitu bi xubbil Mustafa alxatmi ahmada abil kawni wal axlaaqi faraan wa mahtida. Bu fekkee ne moom Yàlla daf koo nattooyee rek mbëggeel ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fu nekk ni bàyyi boo déggee mu ne Ahmad rek mu ngi waxee ëzal, waaye bu ne Muhammad aliqtu bihi wannaasu fi sinatil kara tamattaatu minhu daara is kuntu mufrada wa zuximtu fi hada zamani wa innani la fi xirati mimman yaraw Muhammada. Ndax ba muy nekk ci cofeel gi moom kenn rek moo fa nekkoon, bokk ko kenn. Waaye boo ñëwee nag si naasu gi dem ba nit ñi di xëccoog yow loolu nag, mu ne maa ngi fiir ci loolu, waaye raw naa leen sax njëkk rawante di am. Ndax innani qabla al baraya xubbuhu shughulal jinaan. Ba may bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu Yàlla xamalagu dara. Tax mu ne wata yemmani xubbika sirtu mu jëm-jëman alal birri wal ajwaayi aruumu wisaala. Mu ne moom mbëggeel ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo jaamloo rek, mu mujj a nekk nag di jommi jommi ci loolu. Waaye loolu yëpp sàkkuwu si dara rek lu mooy ngir jokk yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nii si biir gàmmu gi sëriñ bi wax na ko.
Kon Allahu melaw Yàlla la. Ki ko feeñee mooy yonent Yàlla Muhammad. Kooku moo woote jëmee ci l'islam. Wallahu yad'u ila daari salaam. Yonent Yàlla mooy ma ngay woote jëmee ca kër ak islam. Bu islam dawee daw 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 ci daw ay na nga xam bàyyi ko xanaa ko tasattara fil albaati fal kawnu kulluhu.
Tasattara fil albaat, tasattara fil albaat, fal kawnu kulluhu ظاهر الباسي لهذا المقصد. تستر في الألباب فالكون كله
Xam ne xajul ci guddi, parce que tatawara fi atwaari dafa am, iskaana wahdahu am na, tatawara fi atwaari fi kulli haykalin, tatawara fi atwaar haykal bi foofu ay guddi la laaj. L'islam ki nga feeñee mooy yonent Yàlla Muhammad, mooy Allah woote jëmee si l'islam. Islam bu dawee nag di misaal ak nubuutu, nubuuta ngay dem, nubuuto ngay dem, nubuuto ngay dem, nubuuto ngay dem, di misaal guddi, di yar bëccëg ci biir bëccëg ci biir guddi gi. Ana guddi gi lekk na bëccëg, ana bëccëg bi mu ngi dugg ci biir guddi gi. Ñu dem ba mu yàgg bëccëg ci misaal guddi gi. Inna rabbakum allazi xalaqa samawati wal arda fi sittati ayyaamin summa stawa alal arsh yughshi layla nahaara yatlubuhu hasiisan. Mu ngi koy sàkk, yatlubuhu hasiisan, mu ngi koy sàkku ndànk ndànk, yatlubuhu hasiisan. Bëccëg baa ngi sàkku guddi, mooy nu wilaaya bi nekk ci biir nubu bi, nubu bi di ko yar, wilaaya baa ngi sàkku gin nu boo yar ko ba wilaaya mag, wilaaya wala bal daañu la xomri xasa sayfa aynu wilayatin tafajjara.
لعمري